Jërë ngeen jëf ci seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Jaa ngeen jëf, wéy leen di ànd ak ñun ngir mën di am lépp nga xam ne ni jëm na ci wàllum actualité, ngeen mën di ko am fii ci Tas Info. Tey ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ne moo di li jaa ba jonge ci xëtu yéenekaay yeeg ci mbedd yeeg fépp fa nga xamante ni nit ñaa ngi fay daje, mu di coowal kii nga xamante ne moo di hôpital Le Dantec, nga xamante ni ñi ngi naan dañuy jël benn partie jaay ko ngir tabax hôpital bi, maanaam suul bukki sulli bukki. Mu di loo nga xamante ne doy na waar lool lool, ndax kat mel na ni hôpital bi fan jëm ak moom moo di lan? Tëj ko, tijji fanaat. Ñenn ñi ñu jël leen lang-lange yóbbu Dalal Jàmm, ñenn ñi ñu lang-lange leen yóbbu fële ca Touba, ñeneen ñi ba ci hangar pèlerin yi fële ca Yoof. Am na ñoo xamante ni fa lañ leen yóbbu. Mu di loo nga xamante ni mbaa du indi yeneen jéye yu bëree bëri, ndax kat nañ def point de vue ci ni kat ñii nga xamante ni ñoo fa doon fajoo, nga xamante ni fa lañ am seen dossier médical, ñu ni ko coppet yóbbu feneen, mbaa du réer. Te ñii nga xamante ni ñooy médecins yi nga xamante ni ñoo war a jógee foofu dem fële ci Touba, yeneen dem fële ci Dalal Jàmm, ñoom buñ demee dina fekk ñoo xamante ni ñoo leen war a seefu, te ñoom ñoo war a na seefu, ñoom ñooy professeurs yi. Waaye buñ demee fële dañuy fekk ñeneen ñoo xamante ni ñoo leen di seefu ñoom ñooñu. Ndax bu boobaa dossier médical yi ñee, ndax dinañ ko lang-lange yóbbu? Ndax yóbbu nañ ko? Ndax pensé nañ ci loolu? Ndax dossier médical yëpp numérisé nañ leen ba nga xamante ni boobaa dañ koy dóor ci clé rek yóbbu, ak yeneen ak yeneen? Mu di loo nga xamante ni bari na jafe-jafe yoo xamante ni nar na ko indi. Mu di ba tey ñi nga xamante ni ñoo war na def ci wàllum radiothérapie, ñi nga xamante ni ñoo amee wàllum cancer, ñi war na am chimio, nga xamante ni yóbbu nañ ko fële ca Touba, mbaa ñooñu doon am gàllankoor mu war a jóge Ndakaaru dugg ci APS bi ngir dem fële ca Touba, ndax ñooñu dinañ ko mën à chaque fois ci dem fële ca entre Touba ci hôpital boobu muy hôpital Cheikh Ahmadou Bamba, ndax ñooñu dinañ ko man? Dalal Jàmm, ña nga xamante ne lang nang leen lang-langee na leen yóbbu leen fa, nga xamante ni Dalal Jàmm bari woon nañu fa nekk, ñu dolli ca renforcer ñi ca ñeneen tabax yéen fa doon tabax ba tey àggagul. Mbaa loolu du indi jafeñ-jafeñ ci wàllum rang, ci wàllum nit ñi fu nu war a fajoo, ci wàllum nit ñi lal yeen war a toog, ci wàllum nit ñi palaas yi fan war a nekk, ci wàllum nit ñi ña leen war a suivre? Ndax loolu lépp ñoom xalaat nañ ko, wax nañ ca ci ni nii lañ ko war a defee? Moonte dañoo jikki-jikki rek avant ay weer ci gannaaw, laataa ñu koy defar, laataa ñu koy jéem a tëj ak def yëf, gis nañ ñuy defar buntu baa ka def yëf. Ndax ñooñu dañoo yëguloon tuxalu Dalal jaa tuxalu Dantec wala te Dantec nuru na ni ci patrimoine la bokk. Kon waree su ko woon a jikki-jikki di jël de lang-langee ci naan dañ ko war a tëj. Wër te nekk loo xam te dañ ko war a tëj définitivement, ndax bari na yoo xam ne ñu ngi koy tabax. Dalal Jàmm, gis ngeen bâtiment yi fay tabax bari na yu rëy rëy yu bees tàq. Ndax tax na ñu tëj Dalal Jàmm? Bu dee lii rek moo ko waral, kon nan tëj Dalal Jàmm. Dalal Jàmm suuf sa fa ne bëri na lool, kon nan jaay dal suuf sa ci Dalal Jàmm te defare ko li nga xam ne mooy Le Dantec. Mais daal lay lu yéeme moo di lan? Jikki-jikki ñi dina damay tëj hôpital bi, ndax lan? Damaa war a tabaxaat. Ndax loolu mbaa du yàgg? Hôpital Touba ñaata at lañ ko fi teg defa bëggoon a def? Ban at lañ fi posé première pierre? Ñaata at lañ toog ñu door ko mu door a àgg? Ay ati at. Yeneen hôpital yépp noonu lañ def. Léegi nag la am moo di lan? Tëj hôpital ngir defar lii moom ñoom, te milliards yi nga xam ne moom la naan moom lañ koy defaree, moonte ñoom à chaque fois ñoo décaissé lu toll noonu dugal ko ci wàllum inondation, ñooy jël lu toll noonu dugal ci wàllum élection, te bu boobaa dara du ci aboutir lu nga xam te ne dina amal njariñ nit ñi. Moo xam ci li nga xam ne mooy inondation, 720 et quelques milliards yi nga xam te ne defe nañ ko ci, ba tey ji ndox maa ngi jàllaañoo, nit ñaa ngi tëmb, nit ñaa ngi tëmb, nit ñaa ngi féey ak a lab. Ba ci fan yee passé, inondation yi jàllaañoo ci réew mi ba sonal nit ñi. Guddi ñu gis communiqué kii nga xam ne moo di ministre de l'intérieur, mu naan lan li nga xam ne moo di plan Orsec décrété nañ ko. Ñun lañ bëgg di xaar ci suñu réew mooy lan? Dara am ñu door a agir. Loolu rek moo fi am. Hôpital Le Dantec bi nga xamante ne ñi ngi door naan dañ ko war a tëj, moo di lan? Bi nga xamante ne génn nañ ci douche yi hôpital bi nga xamante ni douche yu doy doy waar yoo xamante ni nañ ko war a defaree, defaruñ ko dara ba nit ñi di ko ñaxtu. Ci booba ci lañ gis ñu ne voilà, dañ koy defar, plan bi mi ngi nii, nangam nangam. Plan bi mbaa du mel ni plan li nga xam ne moo di kii aéroport bu Saint-Louis, ndax aéroport maquette ban gisoon ak bâtiment ban gis wuute na lool, wuute na.
Mbaa loolu du ci amaat? Mbaa choisir nañ ingénieur bu baax? Mbaa choisir nañ architecte boo xam te ne mën na ca lu bari? Te loolu lépp daa nekk loo xam te ne lu war a xalaat la. Te dégg naa ñu naan am na comme li nga xam ne moom la le président Ousmane Sonko wax ci ne domaine national yooyu nga xamante ni tabax nañ fa dara, wëri su la jékki-jékki di ko jaay tant que demuñu ci assemblée ñu voté ko fa wala ñu càmbar ko fa. Kon ñi nga xam ne ñoo jug di las la seen ci ni dañ koy jënd, kon ñoom mbaa duñ am ëllëg jafeñ-jafeñ bu fi beneen président toogee ci ni leen ci ñu kasewaat loolu nga xam ne moo di vente bi, ci ni leen yéen kat nañ leen ko jaayee baaxul, kon da ngeen di perdre. Ñooñu bu mbaa doon perdre. Kon ñooñu ne dañ koy jënd, nan pensé wu ci loolu. Ñi nga xam ne ñoo koy jaay aussi nan pensé wu ci loolu, ci ni ëllëg mbaa justice du leen attaqué ñoom itam ci lii nga xam te ne def nañ ko ci lii nga xam te ne mooy article boobu nga xam te ne ñoom mooy nan ko. Te loolu lu jar a xalaat la, ndax moo ne dangay jékki-jékki di jaay, xalaatoo tamit la la cay fekk ëllëg. Kon ñooñu nga xam te ne ñoo jóg, ñi ko bëgg a jaay, ñi ñee ci ginnaaw, ñi nga xam te ne ñoo leen di jàppale, ñoo ñëpp nan pensé wu ci loolu, ci di justice ëllëg ñoo ñëpp mën naa jékki-jékki laal dal ci seen kaw. Te bu boobaa réccu dina fekk jëf wees. Te fi ne nii suñu réew daa toll foo nga xam te ni luy yokkule hôpital waru ko wàññi, comme li nga xam te ne nag moom la Pape Djibril Fall wax, mu di lan: ku tëj hôpital di nga tëjji cimetière, maanaam ku tëj ab hôpital di nga tëj ay armeel. Évidemment ñi nga xam ne ñoo nekk ci Ndakaaru, am na ñoom dañ amuñu doon passé pour dem Touba ñëwaat pour def seen chimio. Ñoo ñëw ëllëg mbaa du leen indil jafe-jafe, mbaa du leen indil jafe-jafe ci ni nga xam ne noonu la dund gi seere, ci ni nga xam ne noonu la paas bi seere, ni nga xam ne noonu la luye bi seere. Yooyu yëpp nga xam te ne fi ne nii gën naa yokk yokk ba nga xam te ne jéggi na dayo. Kon mbaa ñooñu nga xam te ne ñi ngi naan tuxal nañ seen fi leen war a yóbbu fii, yóbbu nañ ko fee, yóbbu nañ ko fee, mbaa du leen jaaxal? Ñi nga xam ne am nañ problème xel, mbaa du leen indi jafe-jafe, ndax dootuñu xam foo xam te ne fa lañ doon fajo? Kon la am moo di lan? Ñu jàppale ñu ci suñu wàllum wér-gu-yaram, waaye bañ ko topp ci lan, ci ne ab poos ak nangam nangam naa fa jaay lii ngir defaree. Loolu moom fus ko mus a gis sax ci hôpital ci histoire du Sénégal, ci ne lan dañuy jël ay hectares jaay ko ngir tabax hôpital. Moom parax parax ji lan moo ko waral? Nan gëstu loolu, ndax kat tabax hôpital rek jërul gaawtu, jërul ni lii laay def wala lee. Comme hôpital mi ngi doon fonctionner, nan ko bàyyi noonu mu fonctionner, ñu xool ne noo xam ne nan ne def wut foo xam ne nan fa mën a jëlee xaalis. Waaye di jaay ay suuf di jënd hôpital di ngir tabaxee ko hôpital, ah, dina doy waar, dina doy waar. Kon suñu autorité yi nga xam te ne ñoom ñoo am compétence def loolu, ñoo ñu ngi leen di woo ci ñu revenir ci seen wax jooju, ci def lan, bàyyiwaat hôpital Dalal Jàmm, hôpital Le Dantec mu dox fonctionner, ñu jël ci ay pàcc pàccaan service bu ne, comme dañoo bëgg ni service yi dañ bëgg a defar, nañ ko def ndànk-ndànk par service, nga def tabax, di tabax par service, di tabax par service ba hôpital bi pare. Waaw, ndax tabax hôpital du luy ay caaxaan loo xam te ne day doon benn at wala ñaar, mën na koo romb, ndax kat da ngaa war a tabaxaat service bu ci nekk, pavillon bu ci nekk nga war ko tabax. Loolu du comoo koy defar, te du loo xam te ne dafay yéex. Waaw, kon loolu lañ amat di contribution ci li nga xam te ne moo di tëju kër li nga xam te ne moo di hôpital Le Dantec. Ñuy ñaan autorité yi ngir ñu revenir ci dogal boobu ngir mën a bàyyiwaat hôpital bi mu mën a fonctionner. Mbokk yi, lii moo nekkoon chronique bi nga xam te ne ñi ngi leen ko doon defal. Ñi ngi leen di ziar bu baax, di leen sant, di leen jox dig daje beneen yoon ci seen beneen chronique, incha Allah. Jaa ngeen jëf.